Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokk groupe wa aiddu lahum ma stataatum min quwwatin wa min ribaatil xayli, aiddu lahum ma stataatum min quwwatin wa min ribaatil xayl. Dañoo am silsila buñ fi sos fan yii rek, nuñ ko bëgg a gaawee nag, ndax dafa am yeneen xalaat yu ci juddoo yu ñu war a def bu silsila bi eggee ak jàmm, wala boog bu silsila bi soree. Nde silsila bi li mu aju moom dafa bari lool te dafa laxasoo lool. Xam naa ni ki ko doon ràbb moom li muy def ku ci xereñ la, donte leen nag lu muy def dara jubu ci. Xam nga docteur Ahmed Lo dafa doon naqar lu benn bis lu ay nit def mu aju ci moom, te mooy ñooña dañoo def seenu rapport ni laal Ahmed Lo takfiir na, def na ay yéefar kilifa yu baree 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 bari, ñu baree bari tudd nañ leen ci sufiyanke yi ak sax ñeneen ci ñu xaw a jiitu bu yàgg. Ahmed naqarlu ko lool moom docteur, wax ni loolu ak soxor laak weddi ko tamit nag, ni moom waxul lenn ci kenn, mel na mag mu baax ci mag ñooñu jàll. Te ñun tudd nag Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu daf caa bokk. Même moom bi muy weddi, moom docteur tudd na turu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ni waxu leen lenn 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 lu ñaaw, waxu ko kenn, genn kilifa gu dëkk ci biir réewum Sénégal wala geneen kilifa gu dëkk ci bitim réew. Ba ay taalibeem di ko ci roy, ñu leen ci laaj ñuy tontu même li docteur bi wax. Ñu dem ci téere docteur bi fekk ca loo xamante ni bii ña doon wax, xam naa ni gis, xëy na gis nañ ko, xëy na laa bëgg a wax, waaye moom xam naa ni waxuñu ko. Ah, ñun nag ñu bëgg a leeral pour sénégalais yëg ni docteur Lo wax na lu ñaaw ci sëriñu sufiyanke yi yëpp yëpp yëpp, lu ñaaw a ñaaw wax na ko ci, te moo ko bind tamit ci téeréem bi, ak lum la mënti weddi weddi. Goneem yi nga xamante ni bii ay gone yu jëmul fenn lañ di dox, te gone yi yóbbe nañ ko musiba de. Goneem yi dégguñu ndigalam, moom bu sañoon gone yi noppi, ndax bari na fi lu metti ci kawam ci ay wax, doomam yóbbewu ko ko, magam mbaa rakkam yóbbewu ko ko ci liñ yaakaar, waaye ab jaambur boo xam ni day jéem a wane ni léegi daal docteur Lo yaram la wu kenn sangul, lu ko neex dana ko wax ci moom. Te it dana tasaare ay yumbugul docteur tasaare ko ci biir nit ñi saa yu ko neexee, bu docteur yégee ak bu docteur yégul. Te it docteur du ko mën a tee tere, ndaxte mënoo tooñ ba pare nag jóg di ko tere, te docteur daa tooñ, daa tooñ lool sax. Ma bëgg a leeral ni ñooñu lañ bindoon ci docteur lu am la. En même temps ma leeral ni docteur li mu wax amut, ñu koy wax le aussi li ñuy wax amul, dañuy wax lu leen neex rek. Te dalil bi mooy tey mooy suñ jotaayu ñetteel ci silsilatu min aqwali docteur fi suufiya. Tey mooy suñ jotaayu ñetteel. Li docteur wax tey ñeenti point rek lañ ci indi. Point bu njëkk bi dafa wax mu ni moom docteur a ko bind ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi: ida kaana alquranu alkarimu qad nazala bilaqidati alsaafiyati alxaalisati min shawaibi taqdisi gayri llahi azza wa jal. Daal di continuer, moom laa jublu tomb yooyu nga gis, ñetti tomb yi. Wa ida kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qad rabba asxaabahu ala tasxiixi alaqidati wa dabba an xiba tawxiidi. Daal di continuer, moom laa jublu ci tomb yooyu ma junji. Ida kaana al amru kadalika fa inna lilmar'i an yatasaa'al min ayna jaa hadha alghuluw aliblisiyu alladi kanat naaruhu qad xamidat bi dacwati annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa taalimihi.
Wa man baasa min jadidin hada charr alladi istafxala xataruhu fi kulli qutrin min aqtaari aalamina al islami. Lii mi ngi ci taqdisul asxaas fi fikri suufi, ci juz bu njëkk bi, ci page 1191, 199, ci xaaj bu njëkk bi. Lu mu wax dafay weddi tasawuf bii ñu jël di ci jaamu Yàlla. Mu bëgg ko weddi, bëgg a wane ni bokkul ci alquran, bokkul ci sunna, leneen la. Te loolee mu doon lu bawoo la ci Iblis, ba mu jël turu Iblis dëxëñ ko, ba mu jël tasawuf gi dëxëñ ko ci biir Iblis. Mu ni ida kaana, su fekkee ni nekk na, ida kaana alquranu, su alquran nekkee, qad nazala bil aqidati saafiyati, wàcc na indi pas-pas bu set wecc, alxaalisa, bu sell, bu mucc, min sawaibi taqdisi gayrillahi, ci njaxasum di taqdis, di sellal keneen ku dul Yàlla. Bu loolu amee, yokk na wax ji, wax na ko leneen, waaye ba ne ba ci biir mu niwaat: wa ida kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee yonent bi moom it qad rabba asxaabahu ala tasxiixi al aqidati, bu fekkee yar na ay saxaabaam ci ñu wéral seen pas-pas, wa zabba, mu aar moom yonent bi, an xima tawxiid yi, ci li wër tawxiid ba kenn du la jaxase tawxiid. Bu lii amee, ida kaana al amru kadalika, bu mbir mi demee nii, alquran indi aqida bu wér, yonent bi jàngal ko ay saxaabaam, wax leen nuñ koy aare, ba lii dem demee nii, fa inna lil mar'i an yatasaal, bu boobaa nag nit ki sañ naa laajte, sañ naa laaj boppam. Tasaala mooy laaj na boppam, saala nag mooy laaj na keneen. Tasaala, nit ki sañ naa laaj boppam, toog ci néegam, toog ci lalam, xalaat ni min ayna jaa hadha al guluwu al iblisiyu, maanaam ëppal gii nga xam ni Iblis dong nga ko ëppal, te mooy tasawuf. Tasawuf la ci jublu. Mu ni ëppal gii goog Iblis gii moom fu mu bawoo, ëppal gii nga xam ni kaanat naaruhu qad xamidat bi daawati nabi, ëppal gi nga xam ne safara wu doon tàkk la, waaye bi Yàlla yónnee yonent bi, yonent bi woote sallallahu alayhi wa sallam, woote ga moo fayoon safara wa. Wa taalimihi, njàngaleem yonent bi ak wooteem ñoo fayoon safara Iblis woowu mu taaloon, te mooy tasawuf. Wa man baasa, ana kan moo dekkal, ana kan moo dekkal min jadidin, dekkal gu yees, hada charra, ay wii te mooy tasawuf, alladi, ay wi nga xam ne istafxala, lambe na, xataruhu, aw ayam lambe na, wala tasaaroo na, wala boog siiw na, féete na kaw, fii kulli qutrin min aqtaari aalamina al islami, ci gox bu nekk ci suñ goxi réew mi. Maanaam nee na tasawuf yëfi seytaane la, safara wu doon tàkk la, yonent bi fayoon ko. Léegi nag fan lañ ko jëlewaat di ko indi, ak tamit kan moo ko dekkalaat nii ba mu nekk aw ay woo xam ni foo dem fekk ko fa? Lii ak tooñ la, te tasawuf daa am ñu ko féetewoo, te mooy suñ sëriñ si ak ñun ñii. Tooñ la, tooñ la gum tooñ ñëpp di gii tooñ. Képp ku am sëriñ rek bokk ci sufiyanke yi, yaa nga ci biir mu tooñ la ko. Ay taalibeem nag wax dëgg yaruñu ko, ndax duñ jàng de. Ñenn ñi mënuñoo jàng, ñenn ñi mën nañoo jàng waaye xamuñu lu muy firi. Ñi mën a jàng xam lu muy firi nag dañuy xam ni lii ëpp naa firi, dañuy bàyyi noonu rek tudd taqdisul asxaas. Ba pare nag di ko xelal pour na ko na wàññi dangar ji. La ko góor ga waxoon ca Màkka ni ko taltiifal waxiin wi boo mun la ba téere bi. Wax joojee daa yàgg, waaye moo dellu si atim xelam, waaqe wanaat ko ko. Ay àndandoom tamit ni ko lii domp ci. Muy wax yeneen nag, wax yeneen naan léegi dañ ni ma dafa xaw a bareek, xanaa lépp lu dul ak dëgg. Alquran ku la ni woon dafa bari wàññi ko, da nga naan ko lu ma ci laal mu yàqu. Ab nen buñ leneen nen bii daal di wàññi ko, ab nen, ah, nga ne ko nu ma koy wàññi, ab nen mu ne su ko wàññi, bu doon ganaar sax mënees na koo suqi, waaye ab nen. Aywa, bu pour rek dongo mi xam ni téeréem bi ak njuumte la. Man dongo yi rek laa yërëm. Benn loolu docteur Lo moo ko wax tey, laajte ba xam lu mu def. Ma ngoog loolu si li nga def loolu sëñ bi. Beneen bi ci topp mooy inna fi lfikri suufiy wa turaathihi daxm qasasan wa axbaaran Yakunu min alsuubati bi makanin an yataqabbalaha alaqlu waltabcu alsalimu illa bacda ixdaacihi li camaliyatin kasifatin mimma yucrafu alyawma fi lugati alcasri bi gasili almuxi. Wa yabdu anna min ahami maqasidi inshaai alzawaya walxalaaya altarbawiyati alsufiyati ijraau wala ijraa misla hadihi alamaliyat, wala ijraau sax lay doon, ijraau di kii di ismi wala di xabari inna anna, xaysu yataxarraju minha almuridu bacda axdi aljuraat allazima li talaqi kulli xabarin wa taqabuli kulli qissatin ma daamat tastanidu ila masdarin ismuhu alcheikh aw alwali. Lii loolu nee na ci xalaatu sufiyanke yi, alfikru suufi mooy suñuy xalaat ñun, wa turaasihi ak yiñ bind ba fi ak yi ñuy nett leen te di ko jox jëlante ab dax ma te muy lu baree bari. Nee na ci seeni xalaat ak yi ñu bind ba fi ak yi ñuy nettalente am na ci ay nettali xasas ak i xibaar yoo xamante ne bi dana jafe lool xel mu jub, xel mu wér nangu ko. Loolu rek tooñ na. Xam nga loolu li ci gënoon mooy boo bañoon a tooñ da nga naan bii ak bii. Fii ne ni bu ma jekki woon jekki ni taqdisul asxaas li ci nekk ci fen bari na trop, day metti wahaabi yu ni trop. Ndax lan? Li ma taamim wala ma ni lépp ay fen la. Ma bu ma ne woon al fikru taqdisul asxaas bu docteur Lo lépp ay fen la, baatu lépp ay fen la ji wahaabi bi da koy naqari lool. Waaye su ma ci coqatoon yenn nat ni lii moom fen la, lu bon bon dana ko naqari, waaye dana ni mën naa ama, waaye xaaral ma dem wóor lu ji ko. Moom loolu la waroon def. Dani fikru suufi ak seen téere yi ñu bind bàyyi fi ak seen wax yi ñuy nett leen te seen diggante ay nettalee nga ca ak i xibaar yoo xamante ni bii pour am xel nangu ko faaw day doon xel moo xamante ni bii daal xel mu wérul la. Waaye xel mu wér ak koo xamante ni bii sa tabia, maanaam woppoo raggoo sooñoo ñoo defoo dara, doo ko gëm. Xanaa leen baada ixdaa'ihi ñu jaarale sa kaw, ñu sëgg loolu mu jaar sa kaw, li amaliyatin kasifa, ci ay liggéey yu bari, ay liggéey yu bari yoo xam ne liggéey yooyu nam tudd tey ci jamono ji mooy raxas sa yuur, effacé li ci nekkoon. Il faut ñu rombale la nga ronu ay amaliyaat, ay jëf kasiifa yu bari yu tegaloo ñuy def ak a defaat ci jëf yoo xam ne dañ la koy def, te jëf jooje li muy tekki ci jamono ji léegi mooy raxas sa yuur, génne la nga xamoon ba dootoo xamante dara. Mu ni li feeñ mooy daal li ñu jublu, li ëpp solo ñu jublu ko ci zawaaya yi, zawiya ba ca Faas ak zawiya ba ca Tiwaawan ak zawiya ba ca Tuuba ak fépp fu zawaaya am. Bu dee bu dul zawaaya lañ ko tudde xalaaya bokk ay cellule nga xam ne fii dañ fi dajale mbooloo pour tàggat leen. Ak tarbawiya suufiya, fépp foo xam daal dañ fa dajale ak ay nit yi sufiyanke di leen yar, lañ ca jublu la ci ëpp solo ci li docteur loo wax nee na mooy raxas seenu yuur, maanaam weddi loo leen lañ gëmoon, génnee leen ca, sikkalal leen ko, ñaawal leen ko, xatta yataxarraja minha al muridu, ba fa taalibe bi di génne, wa qad axada al juraati lazimata, fekk guuxi garab yi mu war a naan te muy war naan na ko, pour bu ko naanee garab yañ koy jox di ko nàndal, bu ko naanee li mu koy jural mooy mu mën a nangu bépp xibaar buñ ko wax. Luñ ko waxat léegi dootu ko weddi. Buñ ko noonu biig sax asamaan dafa wàccoon ba laalanteeg suuf si, ba mu xëyee mu delluwaat ci kaw, du ko weddi. Suñ ko waxee leneen du ko weddi. Wa taqabbala kullu qis wa taqabbuli kulli qissatin, ak bépp qissa mu mën koo nangu, maadaamat li fekk qissa boobu wala xibaar boobu tastanidu ila masdarin ismuhu alcheikh aw alwali. Bu fekkee daal xibaar bi dañu ko sëñ bi la Wala waliyu wi la, da koy nangu. Buñ ne ko waliyu day naaw, buñ ne ko waliyu dañ koy day dee, buñ ko suulee ba ci suba ga mu ñibbi siwaat nekkub liir, bu màggaatee bañ suulati ko mu defati ko, mu nangu, ndaxte dañ ko ciy tudd ab Seex wala ab waliyu. Loolu la wax. Baax na, jërëjëf. Léegi mbokk yi, kan ci ñun lañ jaarale fañ ko jaarale pour mu nekk ab sufiyanke foo xam dañoo raxas ak yuuram? Ak ku yuur ku ko bëggoon a raxas, man ndox nga koy raxase ak fooy jàpp ba raxas ko? Ñun liñ def ci ñun, te man maa koy wax, te ñun ñëpp noonu la ñu def, yuur gi ñu Yàlla sàkkaloon muy ndab lu mën a def, fexe nañ ba defal ñu ci alquran ak xadis. Kenn ku nekk ci ñun taalibe yi, sëg yuur sëb sëriñ a ca def alquran, def ca xadis, def ca yarub lislaam. Waaye sëriñ bu mën a raxasu yuur ñun amuñu ko. Ñun suñu benn sëriñ du raxas genn yuur. Ñun suñuy sëriñ dañ leen daan sonal pour lan la ñuy dundale, ndaxte ñun dañuy dajaloo ca kër sëñ ba rek. Sëñ bi ñun joxuñu ko dara, waaye ci moom la ñuy nàmpe, ci moom la ñuy jànge, te moo ñu jox lu ñuy lekk ak a naan. Ku feebar moo lay faj. Nga xam ne suñuy sëriñ dañ leen daan jaaxal ci ñoom lu ñuy dunde, raxasuñu yuuru kenn. Te bañ lañ fa doon bañ ko amee dañoo dem ñibbi, sëñ bi xamul ci lu ñuy xëy wala lu ñuy gont. Te luñ amit dañ koy def ci suñu poos, ñooy toog ba jëmmi jamono ci suñu coobare ñu seet te luñ jox sëñ ba bu ñu neexee ngir jokke ko kóllëre, ne boo ko joxuti sëñ bi du yàgg ba yàgg ba mu laaj la ko. Ñun daal lii la ñu xam. Kenn ku nekk ci ñun ma ngay xëy ca barabu liggéeyukaayam, moo xam tool la, moo xam ca jurga la, moo xam ca marché ba la, moo xam ca l'école ba la. Bu weer deewee li muy lijjanti mooy këram nu mu koy doxale. Te li mu xam lépp ci kër sëñ bi la ko jëlee, ni mu mel bañ naw ko lépp ci kër sëñ bi la ko jële, mbaa ca tool yi sëñ ba, mbaa ca daaray sëñ ba. Ñun de zawaayaay yi ñuy tudd xalaayaay lii moo ci am. Loo nag nee na foofa dañ fay raxas ak yuur, rasul mux. Seen kër yi ñoom ak seen jàkka yi ñoom ak seen conférence yi ñoom fa la ñuy raxase bopp yi. Ndaxte ñun suñu sëriñ bañ ñuy jàngal mosuñ ñoo tudd kenn wax ci moom lenn. Ñun suñu sëriñ, ñun taalibe yi suñ masaan juum ba tudd sëriñu jaamur wax ci moom lu jaaduwut, dootoo ko defati, dootuloo ko defati. Sëñ bi dalay ba boo dee gone mu duma la, boo dee mag dañ la def loo xam ne dumaa ko gën. Te sëñ bi mus ta séq ak ñun wax joo xam ni lu dul ni ab téere la teg suñ diggante, te téere boobu day doon alquran mbaa lu koy firi, wala mu nekk naxwu ba tey day firi alquran, wala mu nekk lugal arabiya, wala mu nekk fiq. Moo mas di teg suñ diggante ak sëñ bi. Buñ ca noppee dem liggéey. Ñun suñuy sëriñ gàcce ngaalama ñooy seeni seede. Te it firnde ja mooy ñun mosuñoo attaqué kenn kenn, donte lee xamoon nañ fi ñu baree bari ñoo xam la ñuy def, xam nañ ca dara ci ñàkk jaadu, waaye lañ ñu santoon mooy nañ ci téye suñu njaambur, nañu suñu ayib bi bopp doy sëkk, lijjanti suñu ayib bi bopp. Buñ ko amee fexe ba dindi ko, buñ ko amut sàmm ba bañ koo am, dañoo doyoon sëkk sëkk sëkk. Suñu sëriñ bokk na ci baat yi ñu daan wax naan nit ki daa war di fatu. Waxuma dugg ci néeg tëj ko, danaan waaye da ngaa war a fatu. Fatu gi mooy nga takk say nopp, bàyyi déglu lu ne, gëmm say bët, bàyyi lu ne nga xool ko te téye saw làmmiñ. Boo téyee ñett yooyu fatu nga. Te baat boobu képp ku yaroo ci kër sëriñ si mokkal nga ko, moo xam Tuubaa wala Tiwaawan wala Njaasaan. Safaanam nag ku dem ci wahabi yu ñu jële ko fa. Ala kullin, boo demee ci taqdisul asxaas fi fikri suufi, juz bu njëkk bi, page numéro 65, da nga fa fekk docteur Lo mu ni suñ sëriñ si fi ñuy dugal, dañu fay dugal pour génnee ci suñu bopp yi, nandal ñu ak naan ay garab yoo xam ne bu ñu ko naanee, bu ñu fa jógee luñ ñu wax te tudd ci sëriñ wala wëli yu ñu gëm ko ak lu wax ja ñàng-ñàng. Wax dëgg Yàlla tooñ nañu, tooñ na suñuy sëriñ, te tey tooñ nañu, tooñ na suñuy sëriñ. Ñun de suñ sëriñ li ñu xamaloon fañ ñu doon jàngale, ñun kese nekkuñu fa. Maanaam sëñ bi bu doon Tiijaan la tey masalan, daara ji ay murit fi la ñuy jànge ak xaadir, waaye sëñ bi danaan taalibe yu mag yi ku fi indi sag muridiya wala sag tijaaniya wala sag qaadiriya, yemale ko su diggante ak sag borom, waaye ëttub jàngu bii bu fi kenn wax waxi tariq, ndaxte jël ci tariq indiw fi kenn ci yéen, njàng alquran ak sunna moo leen fi indi. Ku di murit mbaa nga di Tijaan wala nga di qaadir, sañ nga ko.
Waaye ak murid akuk tijaan aku xaadir doonu lu ñuy beel beelee ci mbedd mi ak di ko tàqalee nit ñi. Wallahi alazim, man sama sëriñ bi ma jox werd bis may na ma kurus gu seer, te bi ma koy jox tabe gi mu àndal, waaye dana ma bul ci tàqale nit ñi de, bu wallahi alazim bul ci tàqale nit ñi. Nga xam ne man ñimiwuma woon comme takk sa kurus sa baat nii wékk ko ci, ñun ñimiwuñ koo def suñ kanamu sëriñ. Danaan ñu kurus sa digganteeg Yàlla la, kon na yem ca der ba wala ba nga toogee ca jàkka. Suñu saaxa fi ñuy jàng ak a jàngale, boo amoon 100 kurus yi genn du fi dikk wala sa biir poos lay nekk. Ñi ki koo xam ne yaa ngi gont si 3 heures di jàng si, te bu ñuy julli takkusaan jàkka ja lay doon, nga def sa kurus sa poos pour boo jullee ba pare nga weer di ci defaat ko ci biir jàkk ji ñibbi siwaat. Kenn ñi mi fa woon a wax affaire xëcc nit ki, puisque ñun suñ sëriñ, te loolu la ko jëlee ci sëriñ su mag si, mu ne bokk na ci tooñ, bokk na ci ñàkk a maandu, nit ki am lum gëm, bokk ci tariqa sàngam, yow nga ne da ngay jàngale alquran, ñu yëkkati gone jox la ni la alquran laa bëgg nga jàngal ko, nga dem di ko dugal, di ko génne ci tariqa bi baayam nekk, di ko dugal ci beneen. Ñun lii la suñ ak su li docteur wax daal, ñun ci lañ nekk, ñu nag ñëpp nag. Docteur lii mu wax mooy li mu nar te moom la fas yéenee def, daf ñu ko bëgg a jiiñ pour fayu. Ci liga ba mu bëggee lekk béy wa, ñu bokk nekk ci dex gi di naan, dex gi day wala ngaan bàyyi ko ci kaw ab montagne di ñëw ci xur wi. Till nekk ca kaw montagne ma fa ndox ma njëkk a jaar, tef bi nekk ci fi suuf fi nga xam ne bu ndox mi jaare ba wala ngaan lay ñëw ci moom. Ñuy naan ba mu yàgg, till bëgg am yoon ci tef bi, ñu ko tef yaa ngi nëxal ndox mi. Tef bi ni ko ah kilifa gi, yow man nan lay nëxale ndox mi te yow ndox mi ci yow lay jaar, nga naan ba mu des muy doog wala ngaa di agsi ci man te ndox du yéeg, yow yaa ngi ca kaw fa lay mbartale ñëw ci man, nga ne ma yaa ngi koy ñu ko seetal li ngay wax. Mu ne ko ah man ngay xas nii nga fi defoon daaw di ma xas, daaw fii nga ma xase woon, waxuma la dara, nga ren nga bëgg maa xasaat. Mu ne ko déet, man amaguma fi at ba ma juddoo ak léegi matagul at, musuñoo gisee, musuma la wax dara, bu amee ko la wax keneen la waaye du man. Mu ne ko kon bu dul yow di sa mbokk daal dal ci kaw. Léegi docteur loolu rek lay préparé ni aha, léegi nag daal di wut daarul iwijaajati, yóbbu fay gaayam, lu nekk ñu nekk fa di ko wax ak di ko def. Docteur Lo moo bind ci taqlisul asxaas fi fikri suufi ci juz bi njëkk bi, page numéro 669, 69, 69, ci juz bu njëkk bi, nee na: la maania fi lfikri suufi min an yatruka alwaliyu alsalata walsiyaama maa jamaati almuslimina, wala maania min an yakdiba alkadiba alfaxisha wa yumaarisa alzina wa yashraba alxamra wa yaqtula al anfusa albaria. Te yëmu ca, moo tax ma teg ci ñetti tomb. Wax jee tàmbalewul ci la maania, daa am lu ko jiitu, waaye lii moo ma ci itteel, moo tax ma def ñetti tomb pour wan ni am na lu jiitu wax ji. Niqaatul xasf lii qawaidul imla, soo ko jàngee dañ la koy wax. Wax boo ko dee nettali, su fekkee daa am loo ci ëndeeg loo desal, bu fekkee bi fi nga tàmbalee bokkut ak fa mu tàmbalee, ndax fa mu tàmbalee daa sori te li nga ci soxla benn maqta la, benn partie bu ndaw la, da ngay defi tomb daal di indi. Su fekkente ne da ngaa taxaw te li mu waxoon jeexul, nga defi tomb pour ñu xam ne des na leneen. Ku ca bëgg amuk yaatal nag, nga dem ca téere ba te mooy taqdisul asxaas, ca xaaj bu njëkk ba, ci page numéro 69 nga xool. Laa maani a wàññiwul dara dara dara, ayut fil fikri suufi, ci sufiyanke yi, an yatrukal waliyu, ka ca gën a foor di waliyu, mu bàyyi as-salaata wa siyaama maa jamaati muslimin, dootu julli ji ca mbooloo ma, dootu woor. Wala maania, te wàññiwul dara lu leen koy tee def amut, min an yakdiba, waliyu wee mu doon wax, dara lu koy tee mën a fen, alkadib al faaxisa, fen wu bon amut. Bu dee ci tasawuf, waliyu mën naa fen fen wu bon. Wa yumaarisa zina, mën naa njaaloo, waliyu wuy tekki tubéyam di njaaloo. Wa yashrabal muskiraati, muy naan drogue. Wa yaqtulal anfusal baria, bakkan yoo xam ni yu defu dara lañ, ay innocent lañ, defuñu, waxuñu, yëguñu, tinuñu, moo di leen rey. Gaa yi, lii du tooñ. Te xoolal, dafay seet fa mu gën a selle, mooy alwaliyu.
Wali yu sañ naa bàyyi julli, sañ naa bàyyi koor, sañ naa fen, sañ naa njaaloo, sañ naa naan sàngara, sañ naa rey nit ku defut dara. Mbokk yi, yéen ñi jaar ci yarub tasawuf, fu ngeen fa mas a fekke lu am lu mel ni yow mi may dégg ñu jaar la ci kër sufiyanke yi, ñaata yoon la nga jàppanteeg sëb sëriñ ndax da ngaa julli jiwul ca jàkka ja laa wax de, waxuma da ngaa julliwul de, da ngaa julli jiwul ca jàkka ja. Koor moom dama koo jëlale, koor yi ngàtt ngay sax da nga ci daan taxaw bu baax. Lan la la sa sëriñ ma sa wax te du dëgg? Fan ngeen ma sa gis? Xam nga nit ki su boo gisee mazhab imam Malik, man ma gën cee dëgërati, gën koo naw. Mazhab bi nee na nit su fekkente ni daa njaaloo wala mu juddoo ci njaaloo, bu njaaloo xewee feneen, buñ cay wut ay seede, wërta bokk ca atte, wërta bokk ca seede. Ñu ni lu tax? Ñu ne comme que taq na ci mbir mi, day bëgg ñëpp mel ne moom, picc mu lakk geen day bëgg moroom, day bëgg picc yëpp seen geen lakk, bu ko defee ñu daal di niroo. Moo tax léeg-léeg am na nu nit di sawara ci wax affaire zina, man sama xel day teey ci koo xamante ni bii, ah, ñi ko sañ a wax de nee nañ dëkk sàngam nangam ak i nangam. Waaw, man dama nopp amul kubéer ma dégg ko, te du man ndong maa ko dégg, te ragal naa danañ ko déggati. Su ko defee yooyu ko yebu def ci ndànk. Wa yasrul muskiraati ak rey nit, seetal ba seetal ma ji wax. Xoolal waa ji nga xam ne ku xale bu doon xalaata taali yenn jàkka, yow ngay moom lay ñëw di la tàggu ndax ma taal ko. Boo koy nettali di ko weefal naan nee day taal marché bi. Xam nga taal marché ak taal jàkka am na farq bu rëy. Fi mu farq bi, maanaam différence bu rëy ngi dox na ci diggante bi. Différence bi njëkk bi rek mooy lii jàkka la, lii marché, te jàkka wa annal masajida lillahi, lii yëfu Yàlla lee nit ñee ko moom. Kon wute nañ benn. Ñaareel ba mooy marché ña fay ñëw la leen fay dajale du bokk. Kii day jënd si, kii di jaay si, kii di sàcc si, kii di fayu si bor, kii di leb si, kii di naxasaale ay tooxi doona. Jàkka nag julli ji rek. Fala tad'u ma Allahi ahadan, bu leen jaamu Yàlla keneen, bu leen jaamu kenn di fi bàyyi Yàlla wala ngeen ko koy booleel. Nit ki dikk nar la nar a taal jàkka, te it jàkka nañ fay dajee bokkut ak marché nañ fay dajee de. Marché heure bu ne par nangam ñu ngi dugg, waaye nag du doon lim bu rëy rëy marché bi ni mekk. Xanaa ay comme xew-xew am événement tabaski wala yooyu wala màggal wala gàmm. Jàkka nag bu tàkkusaanee nombre bi nii lay toll, waaye bu ñu sëlmee dañuy génn dem. Bu timisee même nombre bi mën naa dellusi wala bu ko ëpp wala bu ko yées tuuti, waaye bu ñu julee dañuy dem, bu gee noonu, bu fajaree noonu. Nga xam ni da ngay bàyyi ba ku doon taal jàkka, da ngay bàyyi ba période ñëpp nekk fa nga taal ko. Mais bu dem marché, maanaam bu fekkoon 30,000 nit war nañoo dem marché ci bis bi, 30,000 nit war nañoo dem ci jàkka ci bis bi, 30 nit ñooñ jàkka ji ñoo fay dajeendoo ci benn heure. Loo bëgg ñu dégg ko mën nga leen koo wax, mais 30,000 yi ña war a daje ca marché ba nag duñ fa dajeendoo benn heure. Xanaa da nga fay toog yendu fa, puisque am na ñoo xam ni 6 heures ci ngoon lañ fay doog a ñëw pour mottali 30,000 bi. Ki nga xam ni ki bëggoon a taal jàkka yow la ko laaj, bu fekkente ne am na fenn fu ñuy reyee nit ak di fa màndeeka njaaloo, ki nga xamante ne bii yaa ni nit ki mën nañ koo ëmbal ci lu dul yoon ba pare ñu wëlbati ko may ko ki ko ëmbaloon, doom ji bu juddoo mu nekk seen doom, ñu nëpp nëppal ko bàyyi ko noonu suturaalante. Yow buñ ku ñuy jiiñu ndëmm ñu bett la ngay seeñoo yeeli liir, ndëmm ko day gën a sax. Ku ñuy jiiñ ni kii ab dëmm la, ñu bett ko mu yor yeelu xale bu ndaw di ko seeñu, bu boobaa jiiñ nga day nekk dëgg. Yow yaa ni Cheikh Ousaymin moo ni nangam ak i nangam, yaa ni yonent bi moo ni ma zaada alal kaabayni fa fi naar, mu ni weng. Yow dëkk boo dem def fa wu ni weng, ba pare ñëw fii ni xiim. Dëgg Yàlla moom bii moom damay boole net li nga def ba pare fayu sama ba fayu ba gaa yi fayu leen waay, na ñëpp fayu, lii dañ ko war a fayu. Bu ñeenteel bi nee na inna taqsim ad-diini fi al-fikri as-suufiyi ila shari'atin wa haqiqa wa ja'ala al-haqiqati hiya al-ilmu al-madbuutu al-muttali'u ala xafaaya al-umuuri wa bawaatiniha, thumma ixtiraa'u al-mujaahadaati as-suufiyyati wa xalawaatiha litakuna hiya at-tariiqu ila al-ma'rifa. Kullu ulaa'ika addaa bi qaadati haadha al-fikri ila al-i'raadi an badli ay juhdin fi taallumi al-ulum ash-shar'iyyati fa jahiluha wa wada'u ususan li muharabatiha wa taxdiri almuridina min al ishtigali bi kutubiha wa xuduri majalisiha. Nee na sufiyanke yi dañoo séddale diine ni sharia la ak xaqiqa. Nee na sufiyanke yépp dañoo séddale lislaam ni sharia la ak xaqiqa. Ñu jël nag xaqiqa, boo leen laajee mooy lan, mu ne mooy xam-xam bi nga xam ni mooy mën a xam li nëbbu ci biir mbir yi ak yi ci day sekkare. Mu ni nag suufi ñoo def loolu, dolli ca fent ay xeeti jihaad yoo xam ne nekkatul jihaad fi sabilillahi. Xam nga Yàlla dañu wajaahidu fillahi xaqa jihaadihi, te noonu mooy ku ne na nga mane, bul génn daal kaadaru lislaam bi, waaye ni nga mane rek. Ak xalawaatiha, ak xalwa, wéet fenn di fa tudd Yàlla. Te loolu wa rajulan zakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu, xadis dikk na ci. Mu ni ñu jël loolu te mooy di góorgóorlu ci njàng ak ay yeneen yooyu def daal, ay mujahadaat yoo xam ne sufiyanke yi ñoo koy def ak i xalawaat, nga xam ne loola ca ngay mën a jaare pour xam. Te pourtant que Ibnu Taymiya nee na saa yuñ ko masaa laaj laaj bu mu xamut, te danaa leen ko indil. Ibnu Taymiya nee na saa yuñ ko masaa laaj wala mu am ay masala diina yu mu xamut, day dem di astaghfirullah, léeg-léeg mu def 1000 astaghfirullah daal di xam masala mi. Léegi kii nee na tasawuf dañuy fent ay mujahadaat yu ñuy sonale seen bopp, yooyu suufi ak i xalawaat, jël ko nag def ko muy yoonu xam-xam, nga xam ci ngay jaar pour xam. Ibnu Taymiya de moom daan na ko def moom. Mu ni yii yëpp indil na ñi jiite tasawuf ñu wan gannaaw sàkku xam-xam, def ca fulla sàkku xam-xamu lislaam. Comme que ay ijtihaadaat ak xalawaat yooyu sufiyanke am na, te loolu mooy yoonu xam. Loolu yóbbe na ba kilifay diine yi ak sufiyanke yi dañoo wan gannaaw góorgóorlu ci xam-xam bopp sharia, ba moo tax fa jahiluha, dañoo réere xam-xamu sharia. Docteur Lo nee na sufiyanke yi tëbawul benn nag, dañoo réere xam-xamu sharia ba noppi nag wa wada'u ususan li muharabatiha, dañoo réere xam-xamu sharia, yemuñu ci, waaye ñu teg ay jaarukaay pour xeex xam-xamu sharia ba jëlee ko fi. Yéen sufiyanke yéen a ngi tëdd, waaye docteur Lo nee na yéen a ngi tëral ay plan pour xeex xam-xamu sharia ba mu jóge fi, xamu leen ci dara te yéen a ngi koy xeex. Wa taxdiril muridina min al istigaali, ak di moytandikuloo taalibe yi bu ñu ittewoo bi kat bihaa ci bind xam-xam wala bi kutubihaa ca téere yi koy jàngale. Wa xuduri majalisiha, nee na sëriñ si ñi ngi tere taalibe yi buñ teew ci jataayu xam-xam. Moo ñeme Yàlla dëgg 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 dëgg. Man de ab taalibe Tiijaan laa, te it man li ci neex mooy ki ma may werd moo ma jàngal. Ah, te nag sama njub kay nga xamul dara, waaye njàng mi moom wahaabi yi ñi xam nañ ci dara. Te sama mag Cheikh Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi jàppante woon na feeg wahaabi yu ni am benn wahaabi bu naan arab yi muy wax, am ko ne ko Cheikh Tidiane Gaye nag moom sikki si nekkul ci dégg arab, moom kay boo ko sikkal sikkal ko ci naqari dara wala mën a déggat, waaye dégg arab moom. Man tamit day bu dee alquran ji nga xam ne mooy as kulli ilmin, wahaabi yi lam-lam le wuñ ci di jàng naa ko. Waaw, bu fekkoon sama sëriñ xamu ko ba pare di ko xeex dolli ca, di ma ko moytandiku loo ni ma bul fekke fañ koy defee, waaw kon dana mën a demee nii. Te man sama daara fa laa jàngi alquran, jàng fi li ma xam lépp, sama taaw fa la tare kaamil bi ci jenn daara ji. Ba pare waa ji ñëw fii di wax wax judul jenn dëgg, nit ñooñu xamuñu lislaam bi, xamuñu sharia bi, dañoo teg ay plan pour xeex ko, di ko moytandikuloo jullit ñi, di leen tere ñu teew jataay ya. Te su ma mokkaloon la ma jàng, ak a bari lu ma jàng foofu, ak a bari lu ma jàng, te la ma ca fàtte daa bari, waaye la ca dese kus néew ci laa jommale waa bi yu ni ci laa leen jommale jomet muy dox di wax lii. Te lii boo ci sikki sàkkaa, demal ci taqdisul asxaas fil fikri suufi ci juz'u numéro 1 page numéro 138. Ñeenti point ngi noonu pour tey. Démb amoon naa ñetti point, fërki démb amoon naa juróom benn point. Loolu soo ko boolee kat day daal di jege Nan 13 point. 13 point ngi noonu mbokk yi, yoo xam ne benn bu ci ne docteur Lo wax na ci wax bu garaaw, bu rëy, bu ñàng, bu metti, bu ñaaw, bu dox boo xam ne wax dëgg Yàlla tooñ kese la, tooñ kese. Ba pare nag li ci metti mooy ni xiim ni moom waxu ko, weddi ko ba pare di wut àppal nit ñi dele boo xam ne ñoo seeni doom la ko boole. Yàlla na dele ba yàgg te buñ fi jógee Yàlla na yeex na seen doom wuute leen ca dele ba pour ñu indil ko fu mu waxee lenn. Docteur Lo, maa ngi lay laaj, Omar Mbaye, yow laa dégg nga di ko jàppale. Yow docteur Lo, xanaa xamoo ni bu dul woon wax ju ñaaw joo wax sëriñ si, kon ñi ànd ak yow duñu ànd ak yow. Ñi ànd ak yow, li ñu ànd ak yow mooy lu wax lu ñaaw ji ngay wax ci kilifa diine yi képp, ne ñoom jànguñu ci yow lenn. Waaye comme que ñoom bëggoon nañoo wax lu ñaaw ci sëriñ si te xamuñu ko nuñ koy waxee, ñemewuñ ko aussi. Yow nag ñu ñeme nga ko, nga ñëw ñu takk sa ndigg jiital la nga wax ko. Loolu lañ la toppee de, du leneen. Loolu lañ la toppee, du leneen. Te it lii wane ni loolu lañ la toppee, ci loolu lañ nekk, nekkuñu ci leneen, nekkuñu ci leneen. Léegi nag xëy na nag ci gëm-gëmu docteur Lo, bu àdduna jeexee, buñ teewee ca fa lay yem, duñ dekki taxaw ci kanamu suñ borom, mu war ñoo régler, ñu war a génne taqdisul asxaas teg, daal di wax kan moo bindoon lii, kan moo maas lii. Am na ci sa taalibe yow docteur Lo ñuy wax ni ña la fi doon ko ñu fi doon tontu sa téere bi dañoo dee. Kaatim Touré wax na ko, ku ñuy wax Cheikh Sey wax na ko, ku ñuy wax Madoune Diop wax na ko, moom laa mujj dégg mu wax ko. Léegi su fekkente ni ku naqudu sa téere bi day dee, waa xanaa kon yow yaa téere bi la gën a foor, yow dañu lay naqdu te dañu lay naqdu deewuñu. Maa ngi laajte ba xam téere bi ak borom téere bi ku ci gën a foor. Téere boobu ku ko naqdu dee, te borom téere bi bis bu ne yet yi di dal ci kawam, tuyi tuyi ji ni kur, te ña koy def deewuñu. Moom mbaadu téere bi dafa gën a sedd, te borom téere bi waxul lool de. Borom téere bi waxi dee moom waxu ko kenn ci lu ma xam. Waaye sa gaa yi nga xam ne lu bon lañu ànd ak yow laa lay yëgal li ñuy wax te yëgoo ko, nga artu leen. Buñ defoon na Mouhamed Soumaré defoon ne yow yaa waxoon téere bi bu ci kenn niqaas taqdis, ndaxte ni nga koy yeewee yow rek yaa ko xam, te ñu tënkoon mbaam ñoo koy tinki, te da ngay bañ ñu tinki ko, bu ko defee mbaam mi indi problème. Li nga leen wax lu leer la, waaye gone yi dañoo yor wut. Te it nag mbooloom ndox daje nga yor, mbooloo mi dajewu leen ngir Yàlla de. Wa kullu ijtimaain li gayrillahi fa axiruhu inna lillahi. Gépp mépp mbooloo muy ànd te ànduñu ngir Yàlla, inna lillahi ca la ñuy tàqalikoo. Majtamaa qawmun ala maasiyatin illa waftaraqu ala adawa. Te lu mu gën a yeex nag, te yeex di ko tey dikk, lu mu gën a yeex bu dikkee di gën a metti. Su ko defee mbokk yi, ñoo ngi taxawal foofu ala amali liqaa'i bikum balaa yàgg, ndax dama bëgg lii ma def ci lu sori, génn ci dem ci leneen loo xamante ne bii moom it lii ëpp ko importance. Moo tax ma tegale ko ne ci bidaaya gi dama naroon bu ma defee benn silsila tey toog ay fan ba nit ñi déglu ko ma defaat beneen, waaye dama koo bëgg a far jiital nii rek. Su ma ko jiitalee nii bu ma ci paree dama bëgg a dugg ci yeneen yoo xamante ne bii importance ba du yées bii. Kon nag ñu ngi taxaw ni foofu ba beneen daje boolewaat ñu, te mën naa am bu ko Yàlla dogalee du yàgg. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.